Ku dugg nga partagé. Lu sérieux la, lu tiit lu la, lu raglu la. Mbokk sénégalais yi, dafa raglu trop, dafa raglu, dafa raglu, dafa tiitlu. Muy ci affaire pikiir yi, sama gars yi, ngeen partagé. Lu sérieux laa leen di wax. Ku bëgg a rey sa baay wala nga bëgg a rey sa ndey, nga wax. Ku nu jël ab pistolet jëmale ko ci sa ndey, ne la tey dañ fee dugat ay pikiir, pikiir yi ñu ne la tey maanaam nouvel ordre mondial bi lii leen bëgg, danoo bëgg a wàññi mag ñi, danoo bëgg a wàññi màgget yi. Mu leer naññi, ñu wax ko. Ki nga xamante ni sii pikiir yi ci ay loxoom la nekk, ñoo ko taxawu, kooku nee na paa yi leen bëgg ñu jóg fi ak meer yi, amalul njariñ àdduna bi, amalul njariñ àdduna bi. Borom xam-xam yi wax nañ leen ci pour ngeen déglu nag bu baax, ngeen xam ne kat lii kat du fo. Lii moom amul ay dégg ndigal, amul ñàkk dégg ndigal. Am na loo xam ne du fo. Da ngeen a soxla seen ndey yi, soxla seen baay yi. Bu kenn ñàkk fayda ban rayal la sa ndey wala ñu rayal la sa baay. Dama ni leen pikiir yi màgget yi leen bëgg a wàññi, wax nañ leen, leer na nañ. Lii nag li leen di wax lu wér la, ñu teg ko fu wér a wér. Bu leen lii kenn du ko fooyee. Sénégal fi mu toll nii, lii kenn du ko fooyee. Sama gars yi, yéen a gën a xam ne fi mu toll nii lu leen bëgg a wan, lu leen di wan ni lii dañ leen ko bëgg a forcer. Pikiir yi àllarba lay dugg si lañ wax. Dama ni leen lii lu leen di gën a wan ni dañ ko forcer. Coronavirus bii kenn toogatul naan fi coronavirus. Leer na naññi. Sénégalais yi demoon ngeen ba fàtte ko, ba nekk seen yitte, ku nekk nekk sa yitte, ku nekk nekk ci say kii, kenn xalaatu ko. Ngeen jékki-jékki rek ñu ne leen coronavirus, ngeen jékki-jékki rek ñu ñëw naa leen couvre-feu. Couvre-feu boo xamante ne si maanaam yéen daf leen a jaaxal sax, yéen seen bopp, yéen sénégalais yi. Bu njëkk sax mën na ne sax ay feebar bi ñi ngi doon wax tiital nit ñi ci àdduna bi, nit ñëpp tiit. Mais tey jii yéen a gën a xam ni tous amul seen réew. Ku ci nekk ki nga dendal koñ, xëcc fa nit nga ne kii daa am corona. Laaj leen, ku nekk demal nga laajte sa réew, ngeen def, yéen a xam noo leen ko mën a defee, ngeen def télé ci poos, ngeen dugg ci dëkk yi, ngeen laajte. Ku nekk dem, ku nekk sa gox ba nga dëkk, nga dem nga laajtee seen bopp, ngeen seetal seen bopp, ngeen xool seen koñ ba kan ngeen gis ñu feebar fa, yan kër ngeen gis ñu tëj fa, ne kër gii ñoom danoo am feebar bi. Lu dul ñi nga xam ne ñoo bokk si ñoom ci gouvernement bi di gérer seen politique, jekki-jekki ne leen kii daf feebar, moo tax ñu tëj ko ci këram. Ñoom ñoo bokk, ñoo kii, ñoom ñoo bokk, ñoom ñoo kii. Ay dil la, ay business la, ay naxaate. Dama ne leen pikiir yi ñi ko géré ci àdduna bi leer na naa ñi wax nañ leen ko, ñi ko partagé leen live bi. Pikiir yi ñi nga xam ne ñoo ko géré ci àdduna bi, ñoom seen bopp, ñoom maanaam liñ bëgg wax nañ ko mu leer naññ. Dañoo bëgg nit ñi wàññeeku, dañoo bëgg a wàññi nit ñi, dañu bëgg a rey meer yi ak paa yi, dañu bëgg a rey seen yaay yi ak seen papa yi. Dama ni leen ak njiit lu mu mënta joxe, loi bu mu mënta joxe, loi bi boo ñu ko joxee ñun dañuy lànk ba tëdd ci naaj bi. Loi bi doonu ko jox ñu ñu koy nangu, ndax loi boo xam ne ñu ne la kaa ñu jël paaka ñu dem rey sa papa, ñu dem rey sa yaay, ndax sa papa mag la, sa yaay mag la, soxlaatul leen ci àdduna bi, ñu bëgg la reyal sa papa ak sa yaay. Kun ko def loolu njiit joxe ko, dama ni laa kakay kii, noq leen kooka, noq leen ki nga xam ne moo ñëw yor ay kii yoom naan def leen kii. Bu leen fowee, am leen fulla, am leen fayda. Lii xoolal, bu leen ko nangu, bañ leen ba tëdd ci naaj ba. Macky moomut réew mi, dañ ko ko digal, moom liñ ko digal rek lay jéem a kii di leen forcer. Dañ leen bëgg a forcer pikiir yi, dañ leen bëgg a forcer pikiir yi, du leneen, du leneen. Ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax. Dañ leen bëgg a forcer pikiir yi. Couvre-feu bi yéen a gën a xam lii du dëgg, yéen a gën a xam ni man ni leen dem leen ngeen laajte seen biir koñ yi ana ñan ñoo ci ngeen def. Ku ci nekk ka nga dendal sa koñ, nga xool nga ne ban kër ñan ñoo fi feebar, waa ko ñoom Samba ak waa ko ñoom Demba, waa ko ñoom Paate, ñan ñoo fa feebar. Bu ngeen xoolee seen bopp rek di ngeen xam ne lii ay dil la. Jekki-jekki rek ñëw rek ne leen couvre-feu bis sàngam ci la ñuy commencé pour tiital leen, pour mën leen piquer. Dañ leen bëgg a tiital ndax dañ leen jàppee comme ay xar. Xar, ay xar boo leen bëggee piquer, da nga leen di tëj, fexe ba ñoom ñëpp nga tiital leen, dàq leen, yor say karawaas ban dem ci gétt ga. Bu demee ci gétt ga, ñoom ñëpp ñu dajaloo ci gétt ga, nga jël say pikiir di leen duut. Lii kase lañ bëgg, bëgguñu leneen lu dul lii. Ngeen ubbi seen xel yi, ngeen bëgg seen ndey yi, ngeen bëgg seen baay. Ku yor paaka laa wax wala pistolet jëmale ko ci sa bopp ndey wala sa bopp baay ne daf koy tiire jam ko, kooku dama di la xeexal ak moom. Pikiir yi baaxul, dañ leen ko bëgg a forcer te Macky Sall dong war leen ko mën a forcer. Gouvernement loi mi na ko jël teg ko fële, dafa bëgg a rey seen ndey, bëgg a rey seen baay. Loolu ngeen xam ko, bañ leen ba tëdd ci naaj bi, ne leen jaral lu nekk, janeen jar sa ngeen teg ci seen bakkan. Ku wax ñu naan kii dafay wax pour affaire indi problème ci dëkk bi, kii dafay wax pour ay violence. Du benn violence, seen ndey ak seen baay leen bëgg a rey. Ngeen bañ, ngeen bañ, ngeen bañ, ngeen bañ ba tëdd si naaj bi. Wallaahi dañ leen di fawe. Fi ñu toll nii nee nañ ñoom waa Suisse boo leen xoolee am na ay kii yuñ wane yoo xam ne seen màgget yi ñin pikir ñëpp danoo dee. Ñu koy wane nii tubaab bi ci boppam, réew tubaab bi ci boppam ñu ngi ne màgget yin pikir yëpp danoo dee.
Ñun pikiir ñëpp ñi ngi kii sawaay mu nekk fi ay vidéo, damaa amut kii moo tax sam beneen téléphone bi kiiwul, moo tax kon ma indi kon vidéo yi ma wan leen ko. Yi nga xamante ne si dëkk tubaab bi wax nañ ko, dañ leen di rey, dañoo ñëw pour rey seen ndey, pour rey seen baay. Ñii respecté wuñ seen ndey, respecté wuñ seen i baay. Màgget yi leen bëgg ñu wàññeeku. Tubaab màgget amul problème ci moom, ndax ma yaayam bu demee ba nekk mag, moom li may xalaat ca ndey ja mooy da koy yóbbu ca këru noppalukaay ya. Weer wu jot wala 3 weer, ña ca gën a baax par 3 weer, par 4 weer fa la ñuy jaar xool yaay ja ak baay ja nu mu demee. Mais dañ leen di dégager, génne leen ci seen dund. Comprendre nga? Mbir mi noonu la demee. Ñun nag, ñun sunu yaay yi bu nekkee mag, ñun dañuy xalaat ba nekkee gone, ñoom ñun doon sonnee si ñun, ñun ñu bëgg leen fay naar bi xoromam. Moo tax ñun ñu fonk sunu yaay di leen toppatoo, di leen kii. Mais tubaab melut noonu ci waajur. Seen waajur bu demee ba nekk mag, jeex na, mu dee sax moo leen gën a arrange, ndax daf leen sonal. Ba tax na duñ sonnati ci moom, duñ ko dem sax di ko seetee ki yooyu. Ñi ci tane laa la wax, ay weer lañ fay dem. Ñeneen ñi moom duñ fa sax jaar ba mu dee, ñu kii ko, ñu ñëw jooy seen jooy seytaane yooyu denc ko. Ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax a baax, mbokk sénégalais. Pikiir yi ñu ngi leen ko indil ba pare, ñu leen di teg benn dil. Pikiir yi nee nan ministre yeeg ñooñu ñooy njëkk a pikiiru. Bul leen nax, bul leen fayoo. Ñoom bu ñuy pikiiru, ñoom ñoo feebar sax, ndax ñi ñuy wax ñi feebar ñëpp ay ministre ak yooyu, loolu ay feebar feebarul la. Léegi ñoom ñi feebar, ñoom nañ pikiiru. Ñoom seen pikiir yooyu ñuy jël, pikiir yi mën naa nduroo. Am na pikiir yoo ay plastique la, dañ koy def nii sa waay mel ni dañoo pikiiru, fekk pikiir wun. Am na pikiir yoo xamante si ay pikiir la pour vitamine ak pour leneen ak leneen, yooyu la ñuy pikiir seen bopp. Pikiir yi nduroo, ndox yi bokkut. Yii bu ngeen koy pikiiru di dee. Ñoom même buñ pikiiroo, booy pikiir da ngay pikiir ku feebar. Ñun feebaruñu, ñun feebaruñu. Bu dee bëgg ngeen ñu pikiir, ngeen am seen mbaax. Feebaru jalis gii lañ gën a soxla, ngeen fajal ñu ko. Feebaru jalis mi ngi ne xuus Sénégal. Am na ñoom ay feebaru yax la ñuy am. Xam ngeen ni du benn yërmande, xam ngeen ni lii ay naqaate la. Feebar Sénégal, nit ñi feebar yitteelu leen. Lii système bu bon la, ndax bu doon bëgg ngeen faj ay feebar, ñi jalis ngeen faj leen. Amuñu hôpitalu jalis, amuñu lu nu fajoo, am ay problème yu bëree bëri. Bu leen ñu nax. Ma ni leen ñi nga xamante ni si am nan ay feebar yu bëri Sénégal, ay xale yu ndaw ngeen gis leen sa waay bu ñuy dem ginnaaw kër ci seen biir bi lañ koy demee, ndax seen kii bi fattu, ñu gis ko kenn faju leen. Ay nit ñoo xam ne saa waay seen tànk yi bu rëqee dong, maanaam ñu war leen yóbbu kii leen, dañuy dagg seen tànk. Fonk ñu nit, fonk ñu hôpital, respecté hôpital. Bu doon ay pikiir yi faj sénégalais ngeen bëgg, da ngeen di tabaxal sénégalais hôpital. Tabaxul leen hôpital, tabaxul leen dara. Feebar bi ne fa xuus Sénégal, ku fa feebar fi ñu toll nii xaalis bu bëree bëree bëri ngay génn mën a faju. Boo amul xaalis da ngay dee, kenn du la faj. Kon boog koo xam ne faju la, kiiwu la, ngeen dégg yu mel nii, borom doole yi ëpp doole ci àdduna bi, ñu bëgg a wàññi àdduna bi, bëgg a wàññi sunuy njur, bëgg a rey sunuy mag, ne mag ñi ñoom dañu war a wàcc ci àdduna bi, jóg fi dee. Maanaam lu mel noonu kase la, mais du benn dimbali. Ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax, sama gars yi, ngeen partagé live. Képp koo xam ne ku bëggul sa ndey, bëggoo sa baay, nga mën a taxaw ñu rey sa ndey sa baay, nga taxaw ñu rey sa ndey sa baay. Bu ci d'accord moom tamit affaire am la, amul problème. Moom mu bëgg a dee, mu xaru mu dee. Mais pikiir yi xaru la. Ku ci pikiiru sa waay, jàppal ni am nga ngandam problème. Ku ci pikiiru dee, ku ci pikiiru dee. Te balaa ngeen koy gëm nag, ngeen bàyyi nag ban ba ngeen dëgër bopp ba nu jël seen yaay ak seen papa yi ba pikiir leen, ngeen toog ay fan, ku ci nekk nag ndeyam ak baayam tàmbale dee, seen màgget yi commencé dee. Léegi boobaa nag dangeen ko gis nag, ngeen gëm ko. Waaye jàppale yéen a saraxe seen ndey, yéen a saraxe seen baay, ndax ay jeunes ngeen war a taxaw seen ndey yi bu leen kenn pikiir, seen baay yi bu leen kenn pikiir. Ñii dañ leen di fowee, ñii dañ leen di fowee. Lii affaire nouvel ordre mondial bi dong la, dañ leen bëgg a wàññi. Kii leen ci seen xel, ubbi leen ci seen xel, ubbi leen ci seen xel. Sëriñ bi, sa kii yi ñaaw na de, baaxul de. Sa saaga yi nga xam ne yaa ngi koy def nii quoi, baaxul quoi. Ngeen yaru, maanaam lii ngeen bàyyi ci xel, sama gars yi, ngeen partagé live bu baax a baax a baax. Wallaahi dañ leen a tiital de, loolu kase tax ñu ñëw dugg nii di wax. Pikiir yi àllarba lay dugg. Ministre yi nee nañ dañuy pikiiru, ñoom ñooy njëkk a pikiiru. Léegi après pour askan wi mën a pikiiru, mën nañ pikiir ministre yi, pikiir kilifa yi, pikiir ñëpp. Pikiir yéen leen di pikiir. Après bu dee topp ngeen ndigal, pikiir yi ngeen pikiir ak yi ñuy pikiir seen waajur du benn. Après bu màgget yi commencé dee, ngeen xam ne gouvernement bi ñoom ñoo rey màgget yi. Ku ci sa ndey tàmbale, ku nekk di tàggee sa yaay, di tàggee sa baay, yàlla nañ gudd fan, yàlla na leen yàlla musal. Beneen bi tamit, ngeen di julli di ñaan yàlla, yàlla musal leen, ndax pexe mu bon, ay saay-saay yu bon indi fi ay pexe. Bu leen fàtte, bu ngeen jullee ngeen ñaan yàlla borom bi subhaanahu wa taala musal leen ci pikiir yi. Yàlla na leen yàlla musal ci pikiir yi, yàlla na leen yàlla musal ci pikiir yi bon yi. Dee leen julli di ñaan yàlla, yàlla mi am doole, yàlla mi nga xam ne moom moo am kàttan, yàlla mi nga xam ne mooy maye fan wu gudd, mooy may wér. Yàlla nañu yàlla musal ci pexem dajjaal yi, yàlla nañu yàlla musal ci pexe yu bon yi nga xamante ni si tey maanaam ñu ngi bëgg a ñëw, ay ñu yërëmul seen askan, bëgg ko indil seen askan, bëgg leen ko duut ci askan woo xam ne seen xel Màccuñu, askan woo xam ne yeewuwun, askan woo xam ne yërëmul seen bopp, jàpp ni maanaam lu leen yërëm la, jàpp na ni lii lu baax si ñoom la, fekk nag balaa ñu koy xam fekk tardé na, dinañ dee ba pare ñu soog ko xam. Buñ pikiiree suñ ndaw yi dootuñ mën a am doom. Lii dafa raglu, dafa jooylu, dafa tiitlu, vraiment dafa tiitlu, dafa ragallu. Sama gars yi, partagé leen live bi, ngeen dégloo ñu xel te bañ ñoo dégloo xol, ngir Yàlla. Sama gars yi, ngir Yàlla, utiliser leen seen xel yi ngir Yàlla. Sama gars yi, ngir Yàlla, bu leen nangu lii. Jàmm weesuwu ko. Gis ñu bëgg leen rey, bëgg a rey seen ndey ak seen baay, ñu leen koy wax pour loolu rek, du leneen. Ngeen partagé ko ngir Yàlla. Ministre yi même buñ pikiiroo, bañ leen. Ñii dañ leen bëgg a rey, loolu ngeen xam ko bu baax a baax a baax. Kun ci bëgg a pikiir sa yaay, sa baay, bañ leen. Yéen ñëpp ngeen mànkoo. Bu kii bi ñëwee ñu bëgg ko forcer nit ñi, bu boobaa yéen tamit ngeen bañ, ndax ku la bëgg a forcer, bëgg a jël balu pistolet bëgg ko teg ci sa bopp ndey ne ko bëm, kooku am nga droit nga bañ ba xalangu, am nga droit nga joxe sa bakkan, am nga droit nga def lépp. Ngeen kii bu baax a baax a baax a baax. Jar na xeex, jar na lépp laa leen wax. Lii jar na lu nekk, jar na joxe sa bakkan, ndax ndey bàyyi dafa foor. Même bu nekkee màgget, nañ bàyyi ba Yàlla rey leen. Ñun bëgguñu sunu ndey yi dee, bëgguñu sunu bàyyi dee. Américains yi bu leen neexee nan rey seen ndey yeeg seen baay yi. Waaw, ñi nekk fii tamit bu leen neexee ñu rey seen ndey yi, seen baay. Mais ñun Sénégal, ñun baaxoowuñ loolu, baaxoowuñ sunu mag yi dem ba nekk mag, ñu yóbbu leen ci kër mag ya ne nañ dem noppalu, duñ fa jaar, duñ fa kii. Ñun loolu ñàkk kersa, ñàkk fay naar bi xoromam lañ ko jàppee. Bokkuñu jikko yi, bokkuñu gis-gis yi, bokkuñu. Ñun suñu gis-gis yéen danoo fonk suñu ndey, boole ko lu nekk nekk mag ñi ngi lay ñaanal, ñaan ko maam, gone yi naan maam Yàlla na nga gudd fan, kii naan yaay Yàlla na nga gudd fan ba ma teral. Mais nag seen ndey ak seen baay yi leen bëgg a rey, bañ leen ba xalangu. Kun jël pikiir nar ko duut sa ndey ak sa baay, dama ni la kun bëgg a rey sa ndey moom, wax dëgg Yàlla, muy gendarme yi, muy carabinieri yo, muy président baak muy Macky Sall moom ci boppam, jël ko bëgg ko duut nga dagg ko contre laa la wax. Barki Alxuraanu Karim, Macky Sall ci boppam bu yoroon pikiiram nar ko pikiir sa ndey ak sa baay, boo mënee xoj Macky Sall, xoj ko, kott ko, mbëkk ko. Ndax loolu moom ak lu mu gérer gérer réew mi moomul ndeyu jàmbur yi. Bàyyi leen ay ak nit ñu bon ñi, ñàkk xol, kiñaan, bon, soxor ci seen réew. Barki Alxuraan, yéen a bon, gouvernement merde yi, yéen a bon, yéen a soxor ci seen askan. Dama ne la Macky Sall bu naroon duut seen ndey ak seen baay pikiir, moom ci boppam mu téye ko, tëgg leen ko mbéj, tëgg leen ko contre, duute mbaay leen ko, dóor leen ko ba muy tëdd ci suuf. Ngeen xam ne kii daf leen a yàpp. Macky Sall daf ñoo yàpp, président dag ñoo yàpp, dëgg dëgg yàpp. Ku bon saw askan, nit ku bon, ku yées mooy yow. Nit ku bon a bon a bon a bon. Li ngay def sa askan nii, pikiir yi ñëpp xam na nu mu demee, amut secret, amut secret, amul benn secret. Pour rayaate la, pour wàññi mag ñi, pour wàññi mag ñi, nga bëgg a rey ndeyu jàmbur yi ak bàyyi jàmbur yi. Macky Sall yaa soxor, yéen a ñàkk xol, yéen a iñaan, yéen a iñaan, yéen a iñaan, yéen a boñ seen askan, yéen a soxor ci seen askan, bëgg a rey ndeyu jàmbur yi. Ñu jox leen xaalis, jox leen ay mallette xaalis, ngeen téye ko lekk, ngeen avance ba pare. Fu nekk jaar ngeen wiri wiri pour dugal ñu pikiir yi. Fu nekk jaar ngeen ko, nit ñi xam ko, nit ñi bañ. Yàgg ngeen ko wax, ñemewu leen ko. Tey jii nag ngeen dem ba tey jii, maanaam ngeen ne nag bii paa nag force la, dañ leen ko bëgg a forcer, te forcer moom baaxul. Doo rey nit ñi ci far force doole mbaam. Macky Sall moomoo ñu. Doo forcer doomu aadama pikiir yi. Forcer la ministre yi ni pikiir, pikiir yi leen di pikiir bokkut ak pikiir yi ni pikiir gaa yi. Dañ leen di rey, rey leen lañ leen bëgg, rendi leen xatit, rey, rey leen leen bëgg a def. Macky Sall doo ñu rey. Loo mënta dem moom, sàccal pétrole, sàccal dugub, jaayal franc timis, mais rayee moom bu ci bokkee moom ñu wax ak yow. Bul ñu rey, bul rey sunu askan. Pikiir yi xam na nu mu demee, day reyaate. Da ngaa bëgg a rey saw askan. Bu fekkente ni lii da nga ko bëgg a ñëw, nga bëgg ko duut nit ñi naan xaw ma mercredi lay dugg, xaw ma lan ak lan. Bu duggee, ku mu dugg sa kër moom, ku ñàkk fayda, ñàkk fayda ak loo tàppet tàppet tàppet, ku bëgg a jël pikiir nar ko nar a rey sa ndey, kooku reyal ndeyam. Da leen di fontoo ñii. Ñii ñu bon lañ, ñu soxor ci seen askan lan. Li leen wax dañ leen koy wax ci xol, di leen ko wax ci yéene, di leen ko wax te Yàlla tax. Ku mu neex nga dégg, ku mu neex doo déglu. Mais xanaa lii nag bu ngeen defee nag ngeen nangu ban rey seen ndey ak seen baay, bu boobaa kon lu leen waxati ko di ngeen ko gëm. Bu boobaa lu leen waxati di ngeen ko gëm. Lii ay dil la, affaire de nouvel ordre mondial la, du ay feebar, du dara. Feebar bii feebaru tappale dëgg la, feebaru naxaate dëgg la. Xëy bis rek ne leen sawaay kaay leen couvre-feu, couvre-feu boo xam ni kaa yi kenn déggatul, ne la kaa kenn déggatul. Am ku taxaw ministre xawma bu yor lan ñëw ne tant cas, ñëwaat waxaat loo xam ni moom sax da doon tâtonner. Ñëpp xam ni kii day fen, ñëpp xam ni kii daf ñoo yàpp, kii daf ñoo yàpp. Waxam wax yu Contraire ba nit ñi di ko kaañoo sax, dugal ko ci TikTok bi, dugal ko fépp. Seen fo yooyu di fo ba rey nit, rey nit kenn du ko fowee. Bakkan dafa foor, bakkan dafa foor, bakkan kenn du ko fowee. Bu kenn seetaan ñu fowee sa bakkan, ñu fowee sa bakkanu ndey, di fowee sa bakkanu baay, loolu jaru ko. Sama gars yi, ngeen partager live bu baax a baax a baax, ngeen déglu li leen di wax, ngeen déglu li leen wax. Ñii dañ leen di fowee, wallaahi dañ leen di fowee, wallaahi dañ leen di fowee. Ñoom même buñ pikiiroo na yem si ñoom, nañ pikiiru seen pikiiru, mais pikiir ba ñuy yor ñoom mën na nekk pikiiru plastique, ñu pikiir ko seen bopp. Lii xeetu forcé la ne ñoom buñ pikiiroo léegi ñëpp gis ni pikiiru lan, kon day doon farata, kon far force ñëpp dañuy pikiiru. Pikiir yi mooy pour ñu ñëw pikiir ko sa ndey pour wàññi màggeti, sa yaay dee, sa baay dee, sa ndijaay dee, sa maam moom kenn waxatu ko. Loolu képp lañ si jublu. Bañ leen ba lànk ba tëdd si naaj bi. 20 nit, Macky Sall dong ak waa këram ak ministre am, député am mënul fexe fexe ba duut pikiir sénégalais. Yéen ñëpp bu ngeen mànkoo ngeen bañ, dafa mënta nekk, mënta nekk. Bu ngeen mànkoo, billaahi wallaahi, fii lay Macky Sall jaaree sax wàcc, fii lay Macky Sall jaaree sax mu bàyyi njiitu réew tey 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 mu jóg. Lii daf leen war a jaral ngeen joxe seen bakkan, lii daf leen war a jaral ngeen dee, ndax ku nar a rey sa nday, rey sa baay. Dama ni la Macky Sall fii la war a jaar wàcc. Pikiir yi ñoom buñ pikiiroo ba noppi bëgg ko forcer askan wi, lii fii la Macky Sall war a jaar mu wàcc ci nguur gi abal ñu, ndax doo rey sunu askan. Mën nga fawee lu nekk, fowee nga géej gi amul problème, fowee nga dex gi amul problème, fowee nga jéeri gi amul problème, fowee nga tool yi amul problème. Li nga fowee bëri na, yàq nga yàq, mais nag rey bakkan moom dafa foor. Doo rey sunu ndey, doo rey sunu baay, ñoo lànk, ñoo bañ. Ñun de lu nu mën dinañ ko ci def, muy sunu wax, sunu kàddu yu nu am. Bañ leen ba lànk. Sama waay YouTube bi dugal leen lii, sama gars yi sénégalais yi wax leen ci lii. Ku ko ci deful nag werante xuuxaan teg tekki tubéy lañ ci xam. Bu ngeen demee ba seen ndey yi tàmbale dee, bu kenn jooy, bu kenn jooy, ndax bu ngeen jooyee jooyu jisit la, mooy ronqañ yoo xam ne ronqañ yu ñur, ndax ñuy rey sa ndey, rey sa baay, nga seetaan ko naan ndigalul guur la. Ba yéen yi pikiiroo ak yéen leen dudd benn. Loolu ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Lii waxoon nañ leen ko avant ñun, nee nañ leen pikiir yi dina dem ba instant boo xam dinañ leen ko forcer. Di nga dem ba mu yàgg sax kuy liggéey sax balaa ñu lay fay sa salaire sax dana da ngay pikiir ba pare. Soo pikiir wu duñ la fay sa salaire. Ku bëgg a tukki, bëgg a génn fii, Yàlla rek ñu ci mën a musal, Yàlla ci Yàlla musal. Mais suñu dëkk moom ni ñu ko bëggee nii forcer ko nit ñi moom, te nit ñi xam ko moom, loolu dafa yomb. Xawma nag ñun ñii kay, ñun sax lan war a jooy, ndax xamuñu fi ñu toll nii fii dëkk bii nan lay demee, xamuñu la fiy am. Ñun moom ñun la ñu jooy. Mais ñi nekk suñu dëkk moom vraiment seen biir dëkk ngeen nekk, ci seen kaaraange ngeen nekk, yéen a moom seen dëkk foofu moom, ku leen ko duut yéen la neex. Mais ñun immigré yi ndeysaan, di ngeen dem ba nga xam ne laa ku bëgg a génn dina ne pikiir lii. Waxoon naa leen ko, lii def naa ci live ci OSR gii, billaahi ne leen di ngeen dem ba nga xam ne ku bëgg a génn, waa Italie dinañ pikiru, waa France pikiru, waa Amérique pikiru, adduna bi yëpp pikiiru. Pikiir bu nekk ba ñuy pikiir dëkk ba bokkut ak pikiir ba ñuy indi Afrique. Afrique da ngeen a bëri, seen doom yi dañ leen ko ñee, bu nu sañoon seen ndaw yi kii wàññeeku ngir ñoom ñu mën leen dooleel, ndax xam na ni ndaw koom-koom la. Ba pare boole kook rey seen màggeti teg ci. Ndaw koom-koom la, ñii li ñuy def ñoo ko gën a xam. Léegi nag Afrique loolu yéen ngeen war ci bàyyi seen xel bu baax. Ma ni la lii defoon nañ ci live ne fii des na tuuti dina ne ku nar a tukki bëgg a dem bitim réew, balaa ngay dem bitim réew dina la pikiir, ndax dañuy ragal nga jóge Sénégal nga indi. Dañoo bëgg àdduna bi kii, maanaam feebar bi jeex ci àdduna bi, feebar bi jeex ci àdduna bi. Seen tig-tig yooyu bokk na ci, mooy ñëw pikiir ku bëgg a dem Europe, ñu ne la far force da ngay pikiiru balaa ngay dugg Europe, ndax mën na nekk Afrique feebar bi nga yóbbu ko Afrique. Léegi waa Afrique, ña nekk Afrique dana leen pikiir, ña nekk Europe dana leen pikiir, ña nekk fële dana leen pikiir. Àdduna bi yëpp la ñuy dajalandoo pikiir. Pour ñoom li nu bëgg seen nouvel ordre mondial bi mu jàll mooy dañu bëgg a wàññi nit ñi far force. Jaare leen ko ci ay planning familial, jaare leen ko ci yu baree bari, jaare leen ko ci seen bouillon yi muy ay kirmasi yeeg ay yeneen ak yeneen. Ngeen dem ba xam ko ba Sénégal toggatoo leen kirmasi, ñu naan leen ay naar ka fi dugal ak yooyu. Du benn naar, ay tubaab la, ñoo nekk ci suuf, ñoo nekk ci suuf. Bouillon yii ñu defar ko, ñu xam ne lii luy lore la, lii luy kii la. Ay moodu ñëw fii ci bitim réew fii wan ko tubaab bi, tubaab bi ne leen yéen da ngeen di xaru, lii nit du ko kii. Loolu lépp seen loxo daf cee dugg. Pour lan? Na ngeen yoom pour mooy loolu. Te gone yi sax tàmbale nañ sax, jur bi sax bareetut di am problème am doom. Loolu lu leen ko teg, ñoom ñoo leen ko teg. Problème am doom, problème feebar yi bëri yii nga xam ne mësta am si ñun, ay feebar yu garaaw a garaaw, lépp ñoo leen ko duut. Pikiir yi dafa doon loo xam ne bu duggee comme genre sida la. Buñ la pikiiree ba pare, yow feebar bu la dal da ngay dee. Bu dee da ngaa siburu, siburu bi du la bàyyi, da ngay dee.
Lu la dal dangay dee. Lii la dañ leen bëgg a rey. At instant yi àdduna bi dañoo nekk ci guerre civile. Africains yi yàpp nañ leen, africains yi bëgg nañ leen wàññi, wax nañ leen ko carrément, jaar ci ay kii def ko ay documentaire. Ña yor pikiir yi ci boppam ñooña ñoo doon wax nii ne dañoo bëgg a wàññi africains yi, dañoo bëgg a rey africains yi, dañoo bëgg ñu wàññi ko, àdduna bi dañoo bëri. Kay wax àdduna bi dañoo bëri, ne dañoo bëgg a wàññi màgget yi, kooka ci boppam moo géré kii yi pikiir yi, jël alalam gu baree bari def ko ci. Mais yaakaar ngeen ni ku mel noonu, kooku noonu bëgg leen rey pikiir yi, nit ñi tamit dénoncé leen lu mel ni seen xel waru tiit. Kii ne dafa bëgg nit ñi wàññeeku carrément, ne damaa bëgg màgget yi dee, arrangé wuñu. Àdduna bi dafa war a am limite, wax ko carrément, di ko xeex. Xaw ma Bill Gates, xaw ma nu mu tuddati, di ko xeex carrément, ñëpp xam ne kii lii mooy combat am pour nit ñi nan wàññeeku. Nit ñi dañoo bëri, àdduna bi dafa am limite bu ñu war a toll. Ne kon dañuy rey nit ñi, dañuy wàññi nit ñi, màgget yi neen fi jóge, lii pour àdduna bi mën a normal. Ñoo xam ne dañoo bàyyi Yàlla, bàyyi Yàlla mi moom asamaanam, yor moom suufam, moom àdduna bii, di doxalee àdduna bi ni mu ko neexee. Ñu ne Yàlla la muy doxal, maanaam loolu Yàlla li mu fi indi ci ay nit dafa bari, dañuy rey li fi Yàlla indi. Ñoom ñu bëgg a doxal àdduna bi, bëgg ko doxal ci noo xamante ni si ci weddi Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, ci ñëw fexe àdduna bi daal di dox ci seen waaw, ci seen déet. Lépp lu waay def rek yow ci seen waaw, ci seen déet lay doon. Diine moom na dem fële. Di xeex, di dugal ak mbon, góor jigéen na sax bari, caaxaan na bari. Nit ki dafa war a am liberté, lu ko neex def, lu ko neex wax. Bu ko neexee taatu neen la sentir pour dox ci mbedd bi, na def taatu neen sentir dox ci mbedd bi. Ay diine amut, ay lenn amut. Moo tax ubbi leen seen xel yi. Man waxuma sax ay ñi ngi xeex góor jigéen, ñi ngi xeex lu nekk, di wax lu nekk, mais bii moom dafa garaaw. Bii moom raye la. Bii moom rey ban doon waaj di ko wax ak di ko kii nag, bii nag moom dafa jot ci force nag, da ngeen di dee force. Dañuy dugg ci kër yi commencé rey. Bu doon bu njëkk la, dañuy jël mété ak bomb wala jël ay bazooka, fekk nday ak bàyyi tadadadada, kii nañ ko wàññi, fekk keneen tadadadada, kii nañ ko wàññi. Mais léegi dafa salte, mënuñu ko. Moo tax léegi nag ñu ne kon kaay leen ñu posone leen. Posone yii muy pikiir yi, jël leen posone leen, duut leen ko, ngeen dee. Ku bëgg ko ñàkk jom nag, ñàkk fayda, fonkloo sa ndey, fonkloo sa baay. Bu ngeen xeexee lii mu dëggu ci yéen, Yàlla da leen di dimbali, ndax fonk ndey la, ndax fonk baay la. Fonk ndey, fonk baay, Yàlla dala ciy defal yiw, da nga ciy am ndam. Billaahi wallaahi, ku fonk sa ndey, ku fonk sa baay, fonk say kilifa, Yàlla dala ciy defal ndam. Ku bëgg a rey sa ndey, bëgg a jël pikiir jël ko, melal ni ku jël ab pistolet bëgg ko teg ci sa bopp ndey, ne ko pan, nga ne ko sama waay lii de jaral na ma sama bakkan, sama ndey doo ko rey. Yàlla dala ciy may ndam, di nga noq kooku. Donte dama ni président laa, Macky Sall ci bopp bu yore ay pikiir bëgg ko duut sa waajur, nangul pikiir bi duut ko ko moom. Boo ko bëggee duut day daw, ndax xam na ni lii poson la. Dañ leen bëgg a rey de. Ngeen partagé live bu baax a baax sama gars yi. Xol yi day jeex tàkk sama waay, sama gars yi partagé leen ko de. Li ñuy wax nii dëgg la de, li leen wax nii lu am la. Bu leen sàggane seen ndey, bu leen sàggane seen baay.